Makan Mbeng, ana ma jox Makan Mbeng micro bi, may ma jox Makan. Makan, plateau d'excellence bi nan la ñëwee sa xel le 23 février, le 4 avril?
Bon, d'abord, remerciement ci sponsor yi, ku ci mel ni sama sponsor leader 1xBet.
Waaw.
Nga xam ni mu ngi may gunge, ça fait un moment, ñu koy nuyu bu baax, di ko remercier ci jàppale bu muy jàppale Gaston Production. Di nuyu aussi Sénico, nga xam ni day ñëw ak Delia, Alib, Kadi, Huile Kadi, ah, ak Amira. Di nuyu aussi sama sponsor Uba, nga xam ni saa su ne, saa su ma soxlaawee rek ñi ngi fi di ma gunge bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi King Café, nga xam ni dugg na ren. Donc di remercier Catalina bu baax ci décision bu ñu jël gungewaat Gaston Production, parce que c'est pas la première fois. Yàgg nañ gunge père bu baax a baax a baax. Dikkaat nañ fi ñu teg seen tànk, man xam naa ne duñ ko rëccu, ndax déjà plateau bii nii rek xam naa ne gis nañ ci seen bopp, kontaan nañ. Di remercier encore une fois Catalina, di remercier toute l'équipe de SIAD, di remercier aussi sama sponsor yi di waaj a ñëw, parce que xam naa ni am na yuy waaj a ñëw. Donc ñi ngi xaar benn boisson boo xamante ni boisson énergie la. Ñu ngi koy xaar, du ma tuddagum tur bi, mais ñi ngi ciy waxtaan. Donc dina am aussi yeneen yoo xamante ni dinañ ñëw. Société état yi aussi, nga xam ni soxla nañ communication, ñu ngi leen di xaar bu baax a baax a baax. Ce n'est pas loo xamante ni c'est gratuit, parce que communication dafa war a jaadu, te Gaston Production xamee nañ ko ci communication. Di nuyu sama benn tonton boo xamante ni yàgg na ànd ak Père Gaston, muy tonton Mbaye Fall. Nuyu tonton Mbaye Fall bu baax a baax a baax. Su ma waxee insister ci tonton Mbaye Fall, c'est parce que dafa xam làmb, yóbbu na làmb foo xamante ni nit ñi xamuñu ko sax, parce que idée yu bëri yoo xamante ni Père Gaston yoroon na ko, ñoom ñaar ñoo ci doon ànd. Donc encore une fois, tonton Mbaye Fall, merci. Alioune Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tous les managers, ah, di ko jaarle ci turu président bi nga xam ni sama tonton la aussi, muy Bourkhane Wade. Di nuyu Sa Touba bu baax a baax a baax. Sa Touba daf may ñaanal fu kenn newul.
Ndeysaan.
Donc di génne ay sarax, du ma ko sant, lépp pour protéger samay bés, di ma jàppale bu baax. Yéeguma ko, waaye am na ñu ma koy wax. Donc Sa Touba, jërëjëf.
Jërëjëf.
Di nuyu tous les promoteurs, sama géwal yu juddu yeeg ñii ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Un remerciement particulier boo xamante ni aussi mooy RTS, la chaîne leader, comme on a toujours dit. Chaîne nationale la ñu wax, mais man je dis chaîne internationale, ndax nañu koy seetaan fu ne.
Fu ne.
Di ci profiter nuyu bu baax suñu DG Papa Léña, di nuyu toute la presse, di nuyu seen affiche, nga xam ni que dafa may gunge bu baax, Lutte TV, di nuyu Buzz, nga xam ni que mu ngi may accompagner aussi bu baax a baax a baax ci communication bi. Donc fii ci Sénégal, samay làmb yëpp dina jaar ci RTS gratuitement.
Tàccu leen loolu, en direct et en clair sur la RTS 1.
Possibilité aussi à diaspora bi, su ñu amee sponsor boo xamante ni mën na jënd pour diaspora bi, mën nañu waxtaan comme ça ñu tagal leen ko en direct aussi. Donc tëjuñu suñuy buntu pour communication, pour jàllale làmb yi un peu partout dans le monde. Làmb yi nag, yéen a ko gis, ñu ngi jëm le 23 février, diggante Prince ak Modou Anta. Drapeau Serigne Modou Niang. Deuxième édition. Kooku daanaka lu ñu waxal Père Gaston rek, mën nañ ko waxal sëñ Modou Niang. Di nuyu sama frère, nga xam ni moom or yu baax yëpp fii ci réew mi moo koy jaay, muy Njaga Ñaa.
Njaga Ñaa, ndeysaan.
Le 4 avril, ñu ngi jëm le 4 avril, diggante Ada Fass ak Lac de Guiers. Diggante Ada Fass ak Lac de Guiers le 4 avril, muy drapeau CEDEAO.
Dëgg la.
Le parrain, incha Allahu rabbi, ñu ngi koy jégleel son excellence Adama Barrow.
Ndeysaan, tàccu leen loolu.
Loolu yëpp nag ci boole rek, parce que du ma ne Sénégal benn dëkk, dama naan l'Afrique mooy benn dëkk. Donc ñun ñëpp ñoo bokk, ay africains lañu. Ah, donc su ma nee drapeau CEDEAO rek, c'est pour mboole. Di profiter ci situation di nuyu ñii ñu jiite, muy son excellence Diomaye Faye avec son premier ministre Ousmane Sonko.
Suñ leen ñaanalee ñu réussir rek mooy suñu ngëneel, ndax Sénégal mooy réussir su boobaa.
Dëgg la.
Donc nañu ñaan jàmm ci suñu réew. Di nuyu bu baax sama yaay Ndeye Marème Wade, di ko ñaanal mu gudd fan lool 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 te ànd ak wér. Nuyu sama frère yëpp, nuyu samay soxna, nuyu samay doom.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Su dee am na ku ma fàtte, maa ngi ciy jégalu.
Merci Makan Mbengue.
Père Mohamed Ali moom vraiment man xaw ma lu ma koy wax quoi.
Ah, chapeau. Mention spéciale.
Parce que macha allah daal.
Il nous reste Abdoulahat 20 minutes.
Macha Allah.
Jërëjëf ki nga xam ne mooy Makan Mbengue. Il nous reste 20 minutes. Mënuñu ñëw fii sans nga xam ne woo fi nga xam ne mooy Buur Géwal ak Baye Balla Mboup.
Waa kër Pape Seck, baal ma. Waa kër Pape Seck.
Ah, ak famille
Dama leen di jaale déjà. Suñu sama frère sax laay wax, du seen frère.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
D'accord. Waaw. Waaw, temps bi minuit léegi mu jot.
Damay gàttal.
Waaw, gàttalal gars yi ku ñëw fii nag.
Makan, merci beaucoup. Baal ma tuuti. Xam nga ñun làmb kenn mësul gis ñu insister naan dañuy wax. Làmb ji bañ ciy nekk, ñi samay rakk lañ, maa leen mag. Yàgg na ay ati at la, mosuñoo yàq làmb, mosuñoo xeex, mosuñoo xuloo. Mais dafa am benn affaire boo xamante ne dama bëgg ñu jàllale ko parce que c'est important. Ko lu baax ku xar Ibra, lu baax ku ko def dañ koy wax. Barki dem moo Njaay, sama rakk ma bokkal ndey ak baay dafa génn àdduna. Buñ daan tëgg moom mooy diriger sabar yi. Te mbëri fi nekk yëpp ku ci nekk boo daan tëgg moo lay tëggal nga fecc. Makan ñëw déplacé wu am teranga bu mu defal ak kanji. Ànd ak ñun fekk ñu armeel ya ñëw yëkkati teranga bari defal ñu ko. Ñi ci des fii xam naa dañ koy yëgul. Kon rafet na ñu présenté loolu, xamal leen dañoo ñàkk ku am solo ci ñun. Li ñu indi nag mooy lan, ñu tax a ñëw mooy deret ak cosaan. Li waral deret bi mooy Makan papam ak sam papa la woon. Mu xam loolu ba léegi fu ñu nekk mu fekk ñu fa, mook Abdoulaye Ndiaye. Beneen bi dañoo dénk suñ papa moo ñu dénkoon làmb ji. Kon bu ñu amee naqar, bu ñu amee bànneex, fu liy jotee dinañ ñëw. Ñaar yooyu moo ñu indi, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf. Nee nañu temps bi ne temps baa ngi ñuy xoj parce que minuit la war a jeex, il est minuit moins. Abdoulahat, sa la ngay sànni, bëggoon nañ jox parole ba Buur Géwal, Baye Balla ak ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk, mais le temps moo ñu xoj.
Waaw, xam nga Baye Balla, comme ni nga ko waxee ak Bour Géwël.
Waaw.
Président Bourkhane Wade. Ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk mën na diriger bis bi.
Dëgg la.
Fi ñuy toog suñu yaram dafay daw pour war leen jox kaddu.
Waaw.
Mais c'est la RTS, retour la ñuy door a ñëw. Nga xam ne ku nekk xam ne dina dawal compréhension, xam ne situation bi ñëwee.
Waaw.
Du mën a ñàkk xëy na benn wala ñaar bu ci mën a sànni kaddu. D'abord li may wax, waxoon ko te Bombardier egsiwul lay la xalaat. Bombardier roi des arènes deux fois la. Def lu ne ci làmb. Doon icône. Abias wala carcasse bu taxaw ci Bombardier ci empreinte d'ici 100 ans, des siècles, du mën a raaf ci askan ci Sénégal. Loolu suñu borom moo ko may, moo ko defal, mu doon lu mu fi confirmé. Ñaari champion ñoo fi nekk yoo xam ne làmb dafa am ci ñoom yaakaar ñu fekk si ténor yi ci kaw, wax naa ko sànq.
Waaw.
Kenn ki mooy rëg-rëg, dafa bëre ak moom dugg ci biir ténor yi bëreeg Boy Niang. Keneen ki di Franc, bëreeg moom tey mu ngay bëreeg Ama Baldé. Tey mu jël xale bi di Jackson te fekk ciblé woon na ko, jox ko loxo. Yékini bi muy génn ci làmb ji, ñaari mbër la jël jox leen sens. Mu jël Balla Gaye numéro 2 boole ko ak Lac de Guiers numéro 2 mi la bëreel dernier combat am. Te fii Lac de Guiers egsi ba Ada Fass xale bi di ko dab. Foofu tey la Jackson bëgg egsi ak xale yi nekk ci claf bi. Te ñii ñëpp ki leen doon préparé di defar seen avenir ci lu bari, wax na ko léegi, muy nit ku gore di Gaston. Moo def loolu.
Dëgg la.
Fi Gaston tegoon la ñu teg. Li mu bëggoon la ñu bëgg, lu mu bëggul bëgguñu ko. Tey nag dafa am suma rakk joo xam ni rakk la ci Makan, di doom ci Gaston, muy Arouna Mbeng. Dañuy motiver mook ay frère am di nekk à l'étranger. Lii ma sol daf ko jënd, yónnee ma ko, jox ma ko. Kon dompat ci sot la bokk.
Jërëjëf.
Kooku daf may encouragé, di ma motiver, waaye di gërëm ñëpp. Mbay Fall wax na ko. Lii kóllëre la, su Mbay Fall day ànd ak Gaston ñu def lu bari. Tey ñu toog fii, Mbay Fall non seulement ñaari casquette mu taxaw fi en tant que vice président du CNG chargé de la lutte avec frappe. Su taxawee fii ndomba tànk la fi taxawee, mooy le ministre, mooy lépp. Kon tey su ñëwee taxaw fii moo taxaw place Malick Ngom, wi ñee ko waat toog ëmb ko, ñu am contentement. Parce que dafa am image yoo xam ni soo leen gisee ci lu mel nii, ñëpp lañu amal jàmm. Aline Gueye mii Gaston ko formé, def ci moom lu bari. Tey muy engagé Bombardier ñëw taxaw fii. Kon vraiment li may mën a wax, Pape Alé Niang, jërëjëf. En tout cas ñun kontaan na, ñi ngi gërëm ñëpp. Rendez-vous bi le 23 lay doon ci kàttanu Yàlla. Mais président Mbaye Fall, dinaa la yóbbante. Yóbbante bi ma lay yóbbante, CNG ko moom.
Waaw.
Dafa am xale bu ñuy wax Amaneex, bokk ci suñu programme, war a bëri la 4 avril. Am lu ko dab, sanction am ci diggante bi. Te temps bi ko CNG sanctionné ak bi mu ñu war a bëreel 17 jours la. Ma jàpp ne 17 jours su nekkee ne tey ji sanction boobu Jéemul mayu leen ñu ko pour ñun ñu àggale suñu événement le 4 avril. Dañuy pénaliser xale bu ñuy wax ñaabu ndaw, te avenir de la lutte la, mu war a ñëw entraîner, def 5 mois ci àll bi, ñibbisi, te combat bi amoon blessure.
Tàccu leen loolu waay, tàccu leen ma loolu.
Doon retour ci Amaneex, ñu am yaakaar ci Malick Ngom. Biñ ko fiy teg, mbër yëpp ànd ni moom la. Ñi koy ñaan, waxuñu du sanction warul am de, mais dama jàpp ne ci 17 jours, waxuma sanctionné Amaneex, mais trois personnes ngay sanctionné. Et surtout Gaston Production, da nga koy sanctionné benn ci 17 jours, nga sanctionné xale bu ñuy wax ñaabu njaw ci 17 jours. Est-ce que duñ ci xalaataat? Ngeen jàppale ñu. Waxul dara, dañuy sañ nañu ñaan, parce que drapeau CEDEAO la, te bis boobu bëgg nañ ko muy la 4 avril. Te bu ñu ajee Amaneex, du tere su paree day bëri ji au mois de juin. Est-ce que 17 jours war nañ ci xalaat loolu? Gaston Production perte combat spécial bi, ñaabu ndaw aussi, xale boobu delluwaat di rootewaat, toogaat 5 ou 6 mois. Loolu sa loxo lañ koy teg, président Mbaye Fall. Ñi ngi leen koy dagaan, di leen ko wax, di wax ne vive le Sénégal. Amuñu problème ak CNG, ñëpp lañ yéene jàmm. Duñu coow, xuloowunu, dañuy liggéey rek, waaye sañ ñoo ñaan. Te dañ ni góom bi jàngoro da nga koy weer boo bëggee mu wér. Ñu ngi lancé ñëpp message. Président Malick Ngom, sa njaboot ñoo la ñaan loolu, nga may ñu ko. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf. Ak li nga xam ne moom mooy Abdou Lahad. Donc ñu dem le 4 avril 2025, fête de l'indépendance du Sénégal.